Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen. Waaye ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way daw li Yàlla yërëm te xaar lay àjjana. Ñaan tëdd si loolu hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte mbokk yi ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellusiwaat suñu biir, ndax njuumte du wees te destin nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñu ngi leen ñaan dina dimbali. Mbokk yi, tey dama taxaw benn révélation, muy kan? Muy Aliou Fat Fat. Yaakaar naa ni mooy xale bi nga xamante ni bu jógee benn baraak jug, Malika jug, Kër Massar jug, Yëmbal jug, ñaari topp ko, muy Aliou Fat Fat. Diggante mag gi nga xamante ni mooy Seck Ndaanaan sa arène nationale, gis ngeen nam fa demee. Aliou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man lay fay, ma ji di la jox sa wàccu waay, di la dalal si dëkk bi. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, jëlu si Yonent bi, sant si ñaari waajur, sant waa Malika yëpp, waa dëkk bi, benn baraak lu ko wër, Kër Massar, bàyyiwuñu fenn daal, ñu ngi sant ñëpp. Waaw, di ñaanal suñ doom nday Zenga, Yàlla na ko suñu borom may ndam quoi.
Aliou Fat, yaakaar naa ni ñu gis la ñu ngi jël benn combat sa digganteeg Seck Ndaanaan. Ginnaaw ba nga jóg, yaakaar si Ibou Afia nga jóge woon, xaw ma jeex jàmm. Iba muy combat boo xamante ne combat bu doy waar sa diggante ki nga xamante ne nii mooy ki nga xam ne mooy Seck Ndaanaan. Est-ce que mën nga ñëwaat si combat bi?
Waaw, Seck Ndaanaan, waaw, dañ koy ñaanalaale rek, ñun moom dañoo doon bëree. Xëy na suñu borom man la may ndam quoi, du sama mun-mun, du sama dara. Amaana suñu borom moo ne woon tey man la war a may ndam, te may na ma ko quoi. Làmb la woon, daan naa ko. Instant ñoo ñu xoolee leneen quoi, waaw.
Boo ñu mën nga ñëw si combat parce que moom nee na daanu nga, moom loola day wax mu ne moom deng daanu nga.
Waaw, làmb ji boo xoolee verdict bi man lañ ko jox, moom ba léegi moom day war naa recours génn, recours mus a génn. Na recours bu nga ko bu génnee, recours bu génnee, drapeau bi dañ koy jël si, te drapeau bi ba léegi moo ngay man. Te man woote naa si kaw, ñu ne ma recours bi mus a génn. Kon moom instant moom boppam lay nax ak ay supporteram.
Boppam lay nax ak ay supporteram.
Waaw, boppam lay nax de. Ba ci Yàlla na naxul kenn. Waaw.
Mais dañoo gis ni nga préparé ki nga xam ne mooy Ibou Afia, yaakaar naa nga préparé ko, ñëw préparé Seck Ndaanaan, ñu gis beneen xaru kanam boo xam ni gis nañ ko ci yow. Bis bee tolloo noonu wala Seck Ndaanaan wa tolloo noonu, wala dafa am loo xamante ni nii da nga ko bàyyi woon ci ginnaaw war ko rattrapé woon?
Waa dëgg Seck, waa dëkk bee may yaakaar quoi, man làmb dama see bokk. Te làmb boo si bokkee da ngaa war a wane sa bopp. Saa boo ñëw ak beneen anam quoi. Moo tax làmb ji ñu liggéey si luñ ci war a liggéey. Bis bee tolloon noonu te liggéey nañ ko, te weneen làmb di nga gisal leneen lu bokk ak loolu. Waaw.
Lu bokk ak loolu.
Lu bokk ak loolu. Waaw.
Mais ñu gis ni yaakaar naa ni boobu ba léegi mooy lu lay tax gis ni am na ñu lay topp sa ginnaaw. Mbooloo mi topp sa ginnaaw. Boobu ba léegi Aliou Fat Fat am na ñu koy ñu contact, promoteur yaa ngi koy contacté waaw wala déet?
Waaw, gars yi contact di wax boobu ba léegi. Waaye adversaire waaw si ñoom la xawee tënk quoi. Instant maa ngi déglu gars yi rek, ndax man moom sama staff laa am. Dañu naan ma defal lii ma def ko, bu ñu nee ma bàyyil ma bàyyi. Waaye xam naa du yàgg dara di ngeen gis benn combat, yàggatul dara.
Benn combat.
Waaw, combat bu jànk ngeen di gis.
Yow kañ mën nga am nañ si ne?
Combat jànk ngeen di gis, ma instant ñu si kaw laa soxla.
Ñu si kaw.
Waaw.
Comme ñan ñan
samay morom see doole sëkk, ma ñu si kaw instant ñoom laa soxla.
Comme ñan?
Waaw, comme boo ko waxee comme ñoom Coly Faye ñoo sama adversaire.
Coly Faye 2.
Coly Faye 2.
Seck Ndaanaan tamit, Seck Ndaanaan da Coly Faye 2, Coly Faye 2 sax mu ngi si combat.
Dama ko may chance sax bëre ak moom. Seck Ndaanaan
dafa sax mu ngi si combat digganteem ak Thiatou Ada Fall.
Waaw, combat boobu ñoom ñaar ku daan na ma jël. Ëppale wuñu ma dara sa làmb. Ñoom lu ñuy def rek lu ko raw laay def si stade. Waaw, lu may mobiliser duñ ko mobiliser.
Coly Faye 2 am na combat bu Coly Faye 2 daal di
Coly Faye 2 man maa ngi toog di xaar rek. Yéen amateurs yi yéen a xam waa adversaire yi. Waaw, ku ma làmb boole rek damay bëre ak moom. Damay bëre ak moom.
Yaakaar naa ni Zenga tey di bëre bis bu toll noonu, boo amoon loo koy wax, loo koy wax?
Waaw, Zenga dama naan ko nag dara rek nag, waa Malika ci ginnaawam ne dañ koy yaakaar, ndax làmb ji liggéey na si lu mu ci war a liggéey lépp. Instant moom moo si des sigal ay supporteram, sigal ay mbokkam, sigal waa école bi. Loolu lu koy waral nag mu ànd ak dal ak tee ne ñu moom ñoo si ginnaawam, duñ mus a bàyyi. Dañuy dem léegi futteeku waa dem stade. Waaw, duñ mus a xaadi, dañ koy ñaanal ndam rek, ndax lépp lu mu war a liggéey sa làmb ji liggéey na ko, na dal ànd ak tee, suñu borom sigil ko may ko ndam, te loolu la ñuy ñaan, te dina sa gëm nañu dina ko def. Waaw, kontaan naa si yéen nag bu baax, kontaan naa si yéen bu baax, di ñaan si biir yi mu dem ba doone ji ay télé télé. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal si wér-gu yaram bu baax a baax.
Touba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay sama xarit.
Di la nuyu, yaakaar naa ci weer bu sell bi ñu ne mi di weeru safar, yaakaar naa ne ku ne xel yi dem nañ saa Touba, xel dem ci waay nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi, ngay waajal màggal gi. Waaye tey tamit dañu gis tamit axlu làmb yëpp di waaj bisu suba le 20 sa drapeau.
Waaw, di santaat Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, di nuyuwaat bu baax a baax sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di waxaat itam sama mbokki sëriñ si nañ yaraat seen kàddu yi, Nañ joxaat suñ mag ñi seen worma ji nga xamante ni moom la leen Yàlla suñ borom bi jox. Ndax àdduna Yàllaa ko moom te àdduna jeexul. Te mbiri àdduna yi ñu topp nii ba tax tegatuñ suñ kilifa yi fi ñu leen war a teg, nañ delloosiwaat seen xel. Ndax ñun mënuñoo doon ay kilifa doon ay kilifa wala ñu mën a ñaan a ñaan a ñaan ba dàq ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru wala sëñ Mbay Si mi nga xamante ni tey moo fi nekkal maam El Hadj Malick ak kilifa diine bu mu mën a doon ci àdduna. Li leen Yàlla may xaaj ba xaajaat mayuñu ko. Tey toog muy dox yaakaar naa ñoom la ko Yàlla cërale. Ñun ñi ku ci liggéeyu tey sa dara du dox. Kon tey nañ leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, ñu delloosiwaat bu baax a baax xel yi te di ko rafetal. Di woo ñëpp nag suba incha allahu rabbi ci bis bi nga xam ne moom la ma Fallou Ndiaye darajaale. Ñu ngi ciy woo ñëpp ci bis boobu noonu dëgg Yàlla. Tey itam xam naa ne bu soobee Yàlla incha allah suba danañ gis ay surprise yu doy waar bu soobee Yàlla yonent bi.
Tey nga waajal Zenga, yaakaar naa waajal mbërëm sa yomb na.
Non, Zenga sama frère la.
Parce que léegi ku jug ne ñaan kan nga.
Waaw Zenga, non Zenga sama frère la. Maam combat bi sax dafa ma bett. Démb ci guddi la ma woo téléphone. Ma ne ko man maa ngi nii di jógee Touba di ñëw Dakar, mais su ma ñëwee dinaa def le tout ba jaar sa kër. Loolu waral sax ma ñëw fi jaar fi. Ñaanal ko Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla suturaal tey ci bisub tayam bi. Yàlla may ko ndam ndax sama frère la, sama lépp la, nit ku baax la, Baay Faal la. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla jàppale ko taxaw ko ci barke Serigne Saliou.
Mais di ñaanal mbër mu ndaw, di ñaanal mbër est-ce que yomb na? Parce que léegi gis nañ ni làmb ji léegi folklore bi bari na, ku jug di ñaan.
Waa xam nga tey li may wax chaque jour rek, ñaanal mbër ak liggéeyal mbër bokkul. Sëñ bi nit ki mën nga ko ñaanal te doo ko liggéeyal. Tey mbër am na mbër yu bëri yoo xamante ni tey mën nañ ñëw ci yow, ñooñu dañoo ñëw yaakaar la ne la ñaanal ma, fayu ñu la pour nga liggéeyal leen. Est-ce que yaa ma dégg? Mën nga leen ñaanal Yàlla nag, Yàlla may leen ndam, nga dimbale leen ci lu leen di musal ci cat ak ay yàqu-yàqu ak yooyu yëpp nga defal leen ko te Yàlla rek tax. Mais la nga xamante ni mooy topp biddiwu mbër di xool sensu mbër bi fan la taxawee ak biddiwam fan la taxawee ak wërsëgam fan la taxawee ak làmbam fan la nekk, loolu liggéey la laaj. Est-ce que yaa ma dégg? Loolu faaw nga liggéeyal mbër nag door koy mën a xam. Man boo gisee mbër yu bëri may assurer seeni combat parce que dama leen di liggéeyal moo tax. Ndax dégg nga boo xam ne wax ne mais mbër bu ma ci liggéeyalul nag dinaa la wax ne la kat lii ak lii la ma gis ci làmb itam dinaa la ko wax ne la defal lii ak lii ak lii, moytul lii ak lii, lii boo ko defee da ngay ñàkk sa làmb. Kooku moom ñi may dégg ñëpp mbër yëpp xam nañ ma. Mboolem mbër bu ma ci mës a ñaanal Yàlla may la ndam wax naa la làmb ja. Mboolem mbër bu ma ci mës a ñaanal itam nga ñàkk combat bi wax naa la ko avant ngay bëre ne la lii boo ko moytu dañ lay daan, boo dëgëree bopp ñu daan la ci. Yàgg ngeen a dégg mbër daanu sax toog na lii yëpp Sa Touba waxoon na ma ko ah tamit, wala mu daan ba pare taxaw wax.
Mais li nga gis ci làmb loolu lépp takkaay beeg li gars yi def léegi ñëw ñaa naan folklore la du folklore la.
Ah làmb xam nga ay takkaay yooyu yëpp bëri na ci loo xam ne mbër yi da leen di jekkal rek. Dañuy jekk ni rek Yékini ay takkaayam daa bëri woon ah mais tamit làmb du ci loolu de, ay takkaay yu bëri nii day rafetal mbër bi nii rek, jénn forme mbër bi nii, xam nga mbër bi xaabar xaabar day baax nag, aada la xam nga. Bëri na ci yoo xam ne téere yoo xam ne itam wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne mun na bañ a bëri quoi, mais baax na ci mbër bi. Parce que am na yoo xam ne ay lapetaako yoo xam ne ñu liggéey, am yu ay tooke yoo xamante ni itam dañ koy defar liggéeyal mbër mu nekk ci yaramam. Yaa ngi dégg yooyu yëpp nu ngi koy takk, mais takkaay fu ne nga takk fa lu ne nga rogganti ko tamit pon sol tànk yi fu ne nga sol fa, yooyu yëpp kii la nii rek waaw, mais mooy loolu daal.
Daa doy na waar. Mais saison bi jeex na, mbër yu bëri instant yi ñu bëri nañ dañuy dugg hivernal dem entraîner ji waajaaj. Mais est-ce que saison bu tëjee mbër war a ñëwaat, est-ce que dañuy changé waat sax, dañ koy sampaat wala am lu muy tax waatee wala naan?
Qui est le meilleur?
Qui est le meilleur pour le moment?
Waaw waxuma loolu de, ci làmb ji la wax, ñi nga xam ne ñoo fi ngem mbër di leen indi, qui est le meilleur?
Modou Lo mooy le meilleur, la mooy roi des. Qui est le meilleur?
Waaw non dama la koy laaj yow, yéen ñi nga xam ne yéen na ci làmb ji, yaakaar naa li ngeen ciy dégg sama tur mbër di toog di ko ci di ma tudd.
Ah, laaj naa la qui est le meilleur. Ah waaw, bari loolu tamit jaaxal na ñu bëri.
Waaw moo tax ma ne leen kii, moo tax ma ne leen qui est le meilleur.
Tàkkusaan gu ne ñu ni Sa Touba.
Am na ñoo xam ne sax da ngay dégg barke Alxuraan, gis naa sax ñoo xam ne dañuy toog ci milieu làmb wa ak di dem ci yenn mbër yi di ma jéem a jaxase ak ñoom, te ñooñu ñi ci man la ñuy ñëwaat. Ay sëriñ laa la wax de.
Kon mi le làmb doy na waar.
Seeni message nga ak man yoo xam ne dañ nit da leen di woo di leen seetloo sax ñu may woo ma leen di seetalaat. Barke rasulullahi.
Am na si làmb kon sëriñ ñoo xamante ni dañuy engagé mbër ñëw.
Déggoo la wax di ñëw ci man ba pare te ñoom dañuy wëlbatikuwaat jaar ci ginnaaw, maanaam bañ ñooñu mbër yooyu ñëw ci man di leen wax naan leen moytu leen Sa Touba lii ak lii ak lii. Am na ci ko barke rasulullahi, am na ci koo xam ne jour benn jour la al bu mu doo xamante ni da doon jëflante ak moom, te bi muy jëflante ak jour bi man la envoyé turu jour bi ak turu yaayam ak lépp, envoyé ma ko vocal, mi ngi sama téléphone.
Loolu doy na waar de.
Pour ma xoolal ko ay mbiram. Mu gis jour boobu noonu, jour bi am sama beneen waay bu ko booleeg man, te man xaw ma woon sax na moom waayam la. Mu boole ko man, ma am lu ma jëflante ak moom, mu gis ko jour bi estati ma, mu gis mu estati ma, mu ne ko baal ma, dama laa bëgg a xoolal say mbir. Xëy woo ko ne ko xoolal naa la say mbir, mais gis naa ngay gis ngay jëflante ak benn sëriñ bu ñuul ni te am ay faas, boo ko moytuwul day yàq sa carrière ndax ay bagages yi làmb la lay jox.
Làmb kon doy na waar de.
Waa ji envoyé waat ma audio yi, ñëw ba ci man toog, ma wan ko audio yi ma maara boobu noonu jox doon envoyé ci moom, di ma jox turu yaayam ak turam moom.
Doy na waar.
Jour ba may dégg sëriñ bi itam mi ngi may dégg, du sëriñ sax, courtier la.
Ci Alaaji Sa Touba.
Ah, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ñun luñ nekk ragaluñ ci, suñu kër lañ nekk Touba, te moom xam nañu, fekk nañu fa, te am na luñ ko wan mu gis ko. Kon am na yoo xam ne jërul wax, nañ liggéey. Ñun ragaluñ ci liñ nekk, dañuy wàcc ci milieu stade bi, te dimanche suba la ñuy xam bu soobee Yàlla ba le 20.
Seck Touba war a départ unité 15.
Bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, tawfeex rek.